Ci atum 2021 dafa am benn étudiant bu tudd Aminata Wade, di étudiant en sociologie. Ci loolu nag ci la fas yéene bind li nga xamante ne ni mooy mémoire am ci wàllu dundinu doomu aadama yi ci koñ bi ak ñi nga xamante ne ni mooy njabar yi am ci dëkk bi, rawatina ci tali yi, ci koñ yi ba ci selebe yoon yi. Ci loolu nag ci la dégg ne am na benn quartier bu nekk ci Médina bu tudd Selebe Yoon. Quartier bi nag am na benn kër goo xamante ne ni ñoo ngi ci marché 77 ci buntu kër gi, waaye kër gi kenn ñemew see dëkk ci biir quartier bi, ndax waa quartier bi dañoo jàpp ni kër gi du kërug neen, ba tax na ñoom ñemew ñu ko. Waaye ki nga xamante ne ni mooy Aminata Wade moom, comme te dafay def li nga xamante ne ni mooy mémoire am, ci la daal di fas yéene luye kër gi pour jéem a xam lan moo tax waa quartier bi nangu ñoo dëkk ci kër gi ak kër gi lan moo ci war a nekk ba waa quartier bi bëgguñu see dëkk. Waaye ba mu defee loolu nag ca la àddunaam yàqu. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire bu doy waar. Ba tax na bu fekkee da ngaa ragal, bul seetaan histoire bi, ndax histoire bi dafa raglu torop. Mais bu fekkee yaa ngi door seetaan te abonné go, maa ngi lay wax nga abonné, wala nga daan seetaan te abonné go, maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi, mais aussi nga like vidéo bi, activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Let's go. Aminata Wade 2021 ci la fas yéene def li nga xamante ne nii mooy mémoire am, daal di ko jagleel ñi nga xamante ne nii ñoo gëm wàllu njabar ak wàllu aada ak wàllu cosaan yi nga xamante ne nii teguwul fenn. Ba tax mu fas yéene def mémoire am ci loolu. Ci loolu nag ci la demee ci benn quartier bu tudd Selebe Yoon bu nekk ci Médina. Ci biir quartier bi nag dafa am benn kër bu ñu marqué 77, daanaka sax noonu lañ ko tuddee. Waaye kër googu noonu waa quartier bi ñemew ñu fa dugg, ñemew ñu fa sax jege, ndax dañ jàpp ni kër gi du këru neen, ba tax na kenn ñemew fa dëkk. Ci loolu nag ci la Amina fas yéene daldi dëñ kumpa, xool lan moo tax waa quartier bi ñu ragal dëkk ci kër googu noonu. Ci loolu nag ci la daldi luyee kër googu noonu pour dëkk fa. Waaye avant mu koy luyee, am na benn paa buy jaay beñe ci buntu kër gi, daldi ko wax: "Sama doom, kër gi nga bëgg luyee nii de, kër gi ay góor wala ay maçon wala loxoy nit tabaxuñ ko, ndax kër gi du kërug neen, te bu ma sañoon nga bàyyi ko, ndax kër gi dafa doy waar torop." Ci loolu nag ci la Amina daldi reetaane xaaxataay rek, daldi fas yéene luye kër gi pour 3 weer pour xool lan moo tax ñii ñu ragal kër gi. Amina luye na kër gi ñépp doon daw ci quartier Selebe Yoon ci Médina. Ba tax na fi mu toll nii dëkk na, commencé na dëkk ci biir nag. Waaye bésu njëkk yi mooy 2 jours yi njëkk yi, kër gi dana selaw, dara yëngatuwul, dara bougéwul, miir yi sedd guy, kër gi ne tekk, mu mel ni kenn nekku fi ku dul moom kese. Waaye nag sa septième jour ba dafa am lu xew ci kër gi, ndax comme te kër gi 77 la te chiffre 7 day ñëwaat tamit, ba tax na septième jour ba ci la kër gi commencé yëngu nag, ndax dafa jekki saay porte kër gi mel ni lu tijjeeku. Ba mu tijjeekoo nag, mu mel ni dafa am ku fa bàyyi li nga xamante ne nii mooy ab lettre ci suufu bunt bi. Ba Amina demee daldi xool li nga xamante ne nii mooy lettre bi ba jël ko, ba mu ko tijjee dañ ko ci bindal: "Tëddal bu baax te nga dallu te nga nelaw bu baax, ndax nelaw lu baax la, te yow yaa ngi gént ba tey." Ba Amina liiree loolu nag dafa daldi reetaan, jàpp ne lii daal ay kasaw kasaw rek la, amaana sax waa koñ bi ñoo ko fi teg pour jéem ko tiital wala ñu jéem ko xoxatal. Waaye guddi ga ca topp nag ca la Amina daldi tëddee nelaw. Ba mu nelawee nag dafa daldi gént di dox di dox ci couloir kër gi. Ba mu doxee di couloir ci kër gi nag, mel ni ki ku visité kër gi noonu, ca la daldi gis miir kër gi. Miir yi ñu ngi ko defaree yàpp, mu mel ni ay nit yoo xamante ne nii ñoo nekk ci miir bi di noyyi. Ba Amina sentiree loolu nag ci la daldi dégg benn kàddu goo xamante ne nii dafa mel ni ku nekk ci kaw plafond bi, dafa mel ni ku nekk ca kaw, daldi ko yuuxu, daldi ko wax: "Aminata, yeewul, Aminata, yeewul, ndax yaa ngi nelaw." Ci loolu nag ci la Aminata commencé tiit, commencé lox, ndax mu ngi dégg ay wax kuy wax ak moom te mënu kaa gis, ba tax na tiit na torop te muy commencé am xel ñaar ci kër gi. Waaye ci ëllëg sa nag Dafa commencé dégg ay yëngu-yëngu ci biir kër gi, ndax ci suufu lalam, ci suufu kër gi ba ci suufu duus bi sax dafay daldi dégg ay bruit yoo xamante ne nii ay bruit yu doy waar la, ay bruit yu ñàng la yoo xamante ne nii moom sax comprendrewul lan moo xew. Ci loolu nag ci la commencé daldi def li nga xamante ne nii mooy ab propre enquête am, maanaam pour jéem a xam bruit boobu noonu lan moo ko waral. Ci la daal di dem di xool bruit bi fan la jóge ak lan moo tax bruit boobu noonu di am. Sa la demee ci suuf di xool, ba mu xoolee nag dafa daal di gis ci suufu ciment bi ay baaraami nit yoo xamante ne nii dafa mel ni dañ leen a raaxaale ci suufu ciment bi nekk ci kër gi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Aminata Wade, ba mu xoolee loolu dafa daal di tiit tiit gu doy waar goo xamante ne nii moom sax foofu la jaaree daal di génn kër gi, daal di dem ci ki nga xamante ne nii mooy imam bi nekk ci quartier bi pour jéem a waxtaan ak moom, daal di ko xamal que ni kër gii nii ab gémmiñ la, kër goo xamante ne nii kenn mënu fee dund ndax kenn mënu fee def dara. Si la ko imam bi laaj ban kër la, mu daal di ko xamal kër gi mooy kër 77. Imam bi xamal que ni yow kër googu noonu ñëpp a ko fi bàyyi, lan moo tax nga ñëw bëgg fee dëkk? Bu expliqué que ni dafa bëgg def li nga xamante ne ni mooy mémoire am te dafa bëgg dañ kumpa lan moo tax njabar yeex yooyu noonu. Ci loolu nag ci la ko imam bi daal di xamal que ni kër googu dafa doy waar te kër googu di këru kase, ba tax na bu ma sañoon nga bàyyi ko dem xooli feneen. Waaye Aminata bàyyiwul, ndax moom dafa déterminé si li nga xamante ne nii mooy enquête am bu muy def ak mémoire am bi nga xamante ne nii bëgg na ko bind ci wàllu croyance yi nga xamante ne nii moo nekk ci dëkk bi ak njabar bi. Ba tax na mu delluwaat fi nga xamante ne nii mooy ci kër gi. Ba mu delluwaatee nag ci la daal di xam que ni fii nga xamante ne nii mooy ci kër gi am na yeneen six étudiants yu mel ni moom yi nga xamante ni dañ fay ñëwoon pour def seen mooy mémoire wala seen enquête ci wàllu njabar yi xew ci nekk ci dëkk bi ak kër yi nga xamante ne nii dañoo am ay rab wala ay jinne, waaye ñoom kenn gisatu leen, gisuñu seen néew, gisuñu seeni deret, gisuñu seen dara. Ñu daal dañoo jékki saay rek mel ni ku daal di seey wala ku daal di jékki saay rek mel ni ku daal di dem te kenn xamul fan leen dem. Te moom mi moom mooy juróom-ñaareel bi, maanaam septième bi mujjee ñëw fi nga xamante ne nii mooy ci kër gii di këru 77. Ba mu xamee loolu nag ci la daal di fas yéene xam ne nag fii nag wóoratul nag, te bu sàgganul tuuti moom moo siy topp. Ba tax na mu daal di fas yéene jéem a génn fii nga xamante ne nii mooy kër gi pour jéem a daw dem xooli feneen. Ba mu demee di bëgg génn fii nga xamante ne nii mooy kër gi nag, mënu faa génn ndax dafa dem di génn bunte yi tëju, kër gi lëndëm kuruus, miir yi nga xamante ne nii moo nekk ci kër gi mënoo fëgg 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 ba sonn ba kenn dégg la. En plus portable tamit boo ko yoree doo am benn réseau, boo oote ba kenn dégg la. Maanaam dangay mel ni daal ku nekk ci benn genre prison wala ci benn genre enclave boo xamante ne dañ la fay tëj, doo mën a def dara. Ba tax na kii di Aminata Wade daal dina dem dugg fi nga xamante ne nii mooy ci salle de bain bi pour xool boppam. Ba mu demee salle de bain bi di xool boppam nag, di xool seetu bi, dafa daal di gis keneen koo xamante ne nii du moom waaye nduroon ak moom. Waaye ki nekk seetu bi moom bët yi mu yor bët yu weex tàll tàll la. Ba mu ko xoolee nag xam ni kii nga xamante ne nii nduroon na ak moom waaye bët yi nduroowuñu. Salaka ki nekk ci seetu bi daal di wax que ni da nga yaakaar ni da nga fiy génn ak sa bakken, xoolal bu baax ba xam di nga fi génn ak sa bakken. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Aminata Wade fi mu toll nii gën naa tiit nag. Ci benn guddi nag kii nga xamante ne nii mooy Aminata dafa daal di yor li nga xamante ne nii làmp di dóor miiri kër gi. Ba mu daal di dóoree miiri kër gi nag ci la daal di dóor benn miir, miir bi dajjeeku toj. Ci la gis ginnaaw miir bi ay yaramu nit, ay li nga xamante ne nii mooy bëtu nit yu buxeeku tooy xepp, li nga xamante ne nii mooy kanamu nit yoo xamante ne nii dañoo dagg yi tasaaroo fële. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Amina daldi yuuxu. Ba mu yuuxoon nag ci la daldi dégg ay bruit ba tax mu daldi sukk ci suuf ay oomam pour déglu bruit yooyu noonu, bruit lan la. Ci loolu nag ci la dégg ni am nañu nekk ci suuf ñoo xamante ne nii ñu ngi koy wax ne que fii nii du yow kese yaa fi njëkk te tamit du yow kese yaa fi mujj. Ba tax na dugg nga foo xamante ne nii xamoo sax fan nga dugg, ndax yow fi mu toll nii Jàppal ne ñun ñii ñoo la moom. Loolu nag tax na ba ki nga xamante ne nii mooy Aminata gën naa tiit te tamit gën naa jaaxle ci boppam, ndax li mu gis nii mësukaa gis, ba tax na tiit na torop. Waaye ci benn ngoon, ñi nga xamante ne nii ñooy dëkkandoo yi dañuy daal di wax ni ñoom jaaxle nañ, ndax gis nañ ci kër gi nga xamante ne nii mooy kër 77 lampe di fa fay ci seen kanam, te alors que kër gi amul sax li nga xamante ne nii mooy courant, kenn branché wu fa dara. Waaye nag dañoo jekki saay benn xet gu bon di daal di génne fii nga xamante ne nii mooy ci kër gi, ubale koñ bi yëpp, ubale quartier bi yëpp, ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy waa koñ bi ak waa quartier bi ñoom jaaxle nañ trop te tiit nañ trop. Tax na ba xaj yi ak ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci quartier bi ñoo ngi jaaxle trop. Sa ëllëg sa nag ñu daal di xool fii nga xamante ne nii mooy ci kër gi, mu mel ni kër gi dafa vide, mu mel ni kër gi kenn nekku fi wala boog kenn mësu fee nekk, ndax dégguñu fa dara, gisuñu fa dara. Si loolu nag si la ki nga xamante ne nii mooy Amina moo ngi ci biir moom di yuuxu yuuxu yu metti pour jéem a ut li nga xamante ne nii mooy wàllu, waaye kenn déggu ko, ndax bu nekkee ci biir di yuuxu, ñi nekk ci mbedd mi duñ ko mën a dégg. Ba tax na ci buntu kër gi danga fay daal di gis li nga xamante ne nii mooy benn seetu, benn seetu boo xamante ne nii dafa am benn xar kanam gu nekk ci seetu bi, te ñoom ñi nga xamante ne nii ñooy waa dëkk bi xamuñu kan mooy nekk ci seetu bi, ba tax na jaaxle nañu torop. Kon loolu moo nekkoon histoire Aminata Wade di étudiante en sociologie ak ñi nga xamante ne nii ñooy waa quartier Selebe Yoon kër 77 fii ci Médina. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga like vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.